Duul ngeen waaxu nii def Salif Keita ginnaaw Alifa seen tuñ ne baraj. Seex yeey ay baraj bu jonga ma nag sonn ku ci xeesal ma rey la tër la paaka taat seel sa benn xottu bàyyi beneen ba laan seex yee nuroog asulaw bi xanaa du maa leen jur. Seex yaa ngi nii. Waaw, war na la yow doomeeraam ji Ousmane vulgaire nga woyu nga boo bëggee koo flirter nga wuti ji poupée. Eh, may ma sama jàmm nga mel ni muus mu tëbu xaj. Eh, maa écarté nii. Allo, Adja mu Sëriñ Saaliw di wax ak yow, wax amul dara xewut. Borom Bambey ki ma booleeg El Hadj doomu nday Macky Sall. Yow Adja mu Sëriñ Saaliw, su may wuyoo, su ma lay wuyu téléphone, damay écarté ba def yàq raqu Yaasin san bi Jackie San varaju yokk sama jongama. Eh, ma fekk la Bambey nga teral ma, kenn du yow ci man. Adja mu Sëriñ Saliou doomu ndayu eh El Hadj borom Bambey. Waa Adja naka Bambey saraxe leen puno lan damay fëx jël horaire bi ñëw fekk si la Bambey. Yaayu Fatima doo ay foo doo ay mili mili baat noonu laa la namee Adja lan damay ñëw léegi chèque ci asolo bi maa la bu mag bi Adja yaa ma ko tàmmal miinal ma ko. Waa baax na. Waa baax na.
Yaa demoon nga Mali.
Te jigéenu Mali bu la rëqee sa dënnay xóot fii lay tàmbal bu la neen dip ay doodaan la lay tegal ay Mali rek seen ni ñuy làqee noonu la ñuy xeexee naan naa dumu ko i b'a fara mbaa bɛɛ xanaa ñama o tey i fa mbaa fa li ngay bon. Eh, bis bu ma la tegee ci taabalu yangoone bi yow Aline Dieye ba yàq la. Eh, ne leen borom marché joor lu mu jaay ay njàmpe la. Eh, bu ma la yàqee gàmmi ngay dem investir fa seen 1 million yooyu xam nga ñaata la dërëm dootoo yorati dara yow Aline Dieye duggal ci man sa cheveux yu bon nga nekk marché joor yow de xamoon nga ne bu ma la tegee ci taabalu yangoone bi yow dootoo baax Aline Dieye bon nga sa doq lu ñàkk vitamine ngay mel ni papa ndoxotaan. Ku dugg ci man danga maa xamul Aline Dieye coupeel maa place nii mel ni ku ne ci géej di wax ak yow ndax amoo jom lu ma la xamal sa cheveux yu bon. Allo. 3h80. Maa la furuj lii sa dama la mbaraj ay waay lii sa bay neex ceeb saraxel kuddu ak a mën a ceeb barki yonent bi mbay sàkkanu ma njaay ndekete ceeb sa yëfa sama raq ji yaa mën a ceeb li sa mbay mu ko diigal ba tay ko suur ko ranku taj taraku taraku. Yow dofoo.
Déedéet.
Ndekete te xam nga li ma la mënal sa jabar mënalu la ko.
Mukk mënu ko.
Ndax faramaareen bu ndaw ak faramaareen bu mag xam nga ne du ñu benn.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Waaw, musique xale.
Waaw.
Jabar xale waykat bee ko wax.
Waaw, deret tam xale ba nga ma jàppee ba léegi danga ma désinfecté sama yaram bi jalis nga sama deret lépp.
Eh, man Njaw Ketchup ci rajo bi dina mel ni dege loolu de ku ko rate séntu ko Bantamba. Jamil maa ngi lay wax ne Bibicha bëgg bi ma bëgg wër na àdduna. Eh, jeeg ba ca fajaa jëkkëram soppiwu ko njaago muy wër di fóot wala Aysata muy riiji akara. Waa baax na bu samdee dina mel ni dege xaaral ma ñëw def ko estati léegi fan si xaar ko. Kiya Gueye alias Assolombe ak Njaw Ketchup xale bu ko tardé dootoo ko defati de. Réew mi ma bëgg nawloo ma. Waa d'accord, à suivre Jamil, à suivre lañ koy def kontaan naa. Yal na yàlla wéral sa baat borom xolu or bi. Waaw, bul fàtte sa douzaine caleçon yi dangaa set. Rajo bi ñëpp a ngi yuuxu Njaw Ketchup. Waaye yow sax am nga jabar.
Am na ñetti jabar.
Ñetti jabar.
Ah waaw. Waaye xam nga bu ma njëkkee woon ci yow ñett ñooñu duñu existe ndax yow mat nga aawa ñaareel ñetteel ñeenteel.
Loolu sax daf may gënal ndax man damaa bëgg góor guy nef ay jabar.
Ah.
Waaw, te bis boo ma taqee. Eh, est-ce que doo leen fàtte?
Nga ne.
Dama lay pièce détachée.
Mu ne mété mécanicien.
Sa yaram.
Mu ne.
Teg la sama digg loxo bi.
Ay.
Tas tasare la jaarale la ci appayage bi.
Ah, te du ma fay.
Déedéet.
Jëlal.
Nga pusil ni pusil.
Fii nii.
Waa fii sama wet.
Ñu baax na.
Waaw, nii baax na.
Ma yokk.
Boo yokkee sax ma jël. Na yow du nee nga yow biisu ba yow doo bàyyi xeme nga waaxu sa vie. Boo bàyyiwul di sangoo xeme, sa yaram dina xolleeku ba yow biisu ba yow yaay raw Salif Keita ki naan je t'aime miya mboore mberi mbe fiyee mberi kane Mali yaa koy raw. Doo bàyyi xeme, looy waaxu sa vie lu la ko jaral. Saabu yu baax yi ne fi nga jàpp ci xeme bi di bomb sa yaram, di biisu ba di waaxu sa vie, di pièce détachée sa yaram, di doodaan sa digg gannaaw muy xóot. Boo bàyyiwul xeme yaay raw Salif Keita. Lii moom bu amul man asolo maalo mag bi ma bàyyi seet wax ji kulus na foofu laa yàq. Souleymane livreur lay doon lan kii du cag-cag boo xam ne boo ko yónnee day jaar Casamance di wuti sanga doog la indi li nga ko yónnee. Souleymane cag-cag ci APS bi la koy def, cag cag rak cag ragin cag Souleymane cag cag rak cag ragin Souleymane cag cag rak cag ragin cag Souleymane cag cag rak cag ragin cag. Ma lekk dëxin ba place nii am embouteillage de Pout Mathias ñoom xaamaat oto yu ndaw yi Range Rover Hexagone ne du dem nga indil ma tee ma wàccee ko nii waaw même ma jug doog ko vën nag Mathias. Yaa tubaabe kii woote na coupé damay naan tee. Waaw baax na. Mathias dafa tubaabe te buy wax day rulle air, day mel ni vinaigre lañ ko deex na. Yow du nee nga yow biisu ba yow doo bàyyi xeme nga waaxu sa vie. Boo bàyyiwul di sangoo xeme, sa yaram dina xolleeku ba yow biisu ba yow yaay raw Salif Keita ki naan je t'aime miya mboore mberi mbe fiyee mberi kane Mali yaa koy raw. Doo bàyyi xeme, looy waaxu sa vie lu la ko jaral. Saabu yu baax yi ne fi nga jàpp ci xeme bi di bomb sa yaram, di biisu ba di waaxu sa vie, di pièce détachée sa yaram, di doodaan sa digg gannaaw muy xóot. Boo bàyyiwul xeme yaay raw Salif Keita. Lii moom bu amul man asolo maalo mag bi ma bàyyi seet wax ji kulus na foofu laa yam. Waa baax na.
Yaa demoon nga Mali.
Te jigéenu Mali bu la rëqee sa dënnay xóot fii lay kàmbal bu la neen dip ay doodaan la lay tegal ay Mali rek seen ni ñuy làqee noonu la ñuy xeexee naan naa dumu ko i b'a fara mbaa bɛ xanaa ñama o tey i fam baa fa. Lu may fay weyal yaa weyli Racky ay dara yaa weyli yaa weyli yaa weyli Racky Zeyna xatta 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 Zeyna xatta xatta Zeyna Zeyna jam ki ma ngi noonu toog xale jongo ma baax gën ouvert. Yow fu Racky ay dara si nga naan fay doom xale baax gën jongo ma may ma lu ma yóbbu ngéwal kim baalu ma kim ventilateur ay kim xanaa bii dina gaaw kim sa dasal. Mère Aminta toogal.
Écarté. Kii yaa mais Aminta dàq écarté.
Mère Aminta de bu ko ñëwal ñëwal yow. Waa baax na.
Yaa demoon nga Mali.
Te jigéenu Mali bu la rëqee sa dënnay xóot fii lay kàmbal bu la neen dip ay doodaan la lay tegal ay Mali rek seen ni ñuy làqee noonu la ñuy xeexee naan naa dumu ko i b'a fara mbaa bɛ xanaa ñama o. Yow dofoo.
Déedéet.
Ndekete te xam nga li ma la mënal sa jabar mënalu la ko.
Mukk mënu ko.
Ndax faramaareen bu ndaw ak faramaareen bu mag xam nga ne du ñu benn.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Waaw, musique xale.
Waaw.
Jabar xale waykat bee ko wax.
Waaw waaw. Deret.
Saaliw lay doon borom Maroc xale yee la bëgg naw loola nga set lan douzaine caleçon ci yow sa sarax set silwise xale acheté vos ceintures avion bi dem fara décalé Serigne Saliou kiñ la duppee dafa mat doo matadi. Xale yaa ngi nii bëgg la ndax lan set hygiène lan coofe.
Mere naa la nag.
Lu tax?
Sama yaay koñ nga ko saraxe ko.
Sa yaay na saraxe koñ def ci ñetti potu làmp ak ay projecteur sarax bi dama ko
Li ko ree loolu teew li ko ree.
Ay waay maa ko wax maa ko ree sama goro la nag ndax sëñ saa dama baar de lan li ngay bon bis bu ma la tegee ci taabalu yangoone bi yow Aline Dieye ba yàq la ne leen borom marché joor lu mu jaay ay njàmpe la bu ma la yàqee gàmmi ngay dem investir fa seen 1 million yooyu xam nga ñaata la dërëm dootoo yorati dara yow Aline Dieye duggal ci man sa cheveux yu bon nga nekk marché joor yow de xamoon nga ne bu ma la tegee ci taabalu yangoone bi yow dootoo baax Aline Dieye bon nga sa doq lu ñàkk vitamine ngay mel ni papa ndoxotaan.
Ku dugg ci man danga maa xamul. Aline Dieye coupeel maa place nii mel ni ku ne ci géej di wax ak yow ndax amoo jom lu ma la xamal sa sofa yu bon. Allo Papa Mbaye, moo yow suba ma ñëw kër ga wala dimanche ñu frisé sunu yaram semi on ko redd ko ne ko ca vërëj lan. Sa papa nee na ma ay waay xale bi loo jonga ma yow bu Papa Mbaye amul woon ñaari jabar ma vërëj la ko, mais ñetteel Papa Mbaye day dëng ba mel ni laasana. Ah Papa Mbaye yow ñeme nga engagement de, est-ce que doo saraxe mat la?
Eh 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 xaaral, taxaw, bul dem de, jàpp ci rek bësa fii wala ci kaw